Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Baat boobu la ñuy yëkkati ndax ki fi doonoon porte parole xalif général des Tidianes di Serigne Pape Malick Sy moo fi bàyyi ko. Loole nag mi ngi am tey ji si suba, bu ñu sukkandikoo si ñi nga xam ne ñoo jege loolu famille Tidiane bi. Pape Malick Sy doon koo xamante ne moom moo yoroon baatu xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour. Gannaaw bi fi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin jóge, yoroon baatu kër gi di ko doxalee te ñoom ca waree, moom mile ba mu ko wuutoo nag amal na ci taxawaay bu am solo, di loo xamante ne doon woon jóg ci ñaw di defar diggante yu baax yi am ci diggante Tiwaawan ak yeneen këru diine yi. Pape Malick Sy nag génn àddina niki tey ji suba gannaaw ab feebar bu ko tëraloon. Ci loolee waa Sunugal 24 di yëkkati seen baatuk njaal di ko teg ci képp koo xam ne tiijaan nga, rawatina képp koo xam ne yaa ngi fële ci Tiwaawan ak képp koo xam ne jullit nga feree ci àdduna bi yépp. Ñuy ñaan Yàlla mu xaaree ko àjjana te taas ñu ci leeram ak ci barkeem.